Application bii di Leral TV yomb na te gaaw na, ngeen am ay xibaar yu wóor, mën a xam lépp lu xew ci réew mi ak ci àdduna wërngal këpp. Application bii di Leral TV, mën ngeen seetaan itam émission bu leen neex wala bi ngeen raté, mën ngeen koo seetaan naat ci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد والشكر لرب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. صل على سيدنا ولينا حطوتنا حبيبنا شفيعنا وآله وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem téléspectateur u Leral TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal xaq te di leen baalu xaq, di leen nuyu nuyub lislaam bi nga xam ni moom lañ bokk ñun ñëpp, muy nuyoob jàmm, di nuyoob yërmande, di nuyoob taxiyatan min hindillahi mubarakatan tayiba, mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu nag Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio mi nga xam ni moom la ñu àndal plateau bi. Ñu dellu siwaat ci seen jotaayu xam-xam akuk taalube, ngeen koy ànd ak seen mbokk Boubacar Konaté mu Serigne Béthio ak Serigne Saliou Samb mu Serigne Béthio. Ñuy baalu ñëpp àq nag, di baal ñëpp àq ci bés bi, guddi gu màgg gu tedd gi, muy guddi yow mu Ashura, nga xam ni bis la boo xam ni tey jii ci sunu tradition fii ci Sénégal, mel na ni Serigne Saliou ñu bari ñi ngi woon ci cere yi. Yàlla na Yàlla def mu rees ak jàmm. Waaye muy bés boo xam ne bésu jaamu Yàlla la, xam naa waxtaan wi dina ci ñëw. Waaye nag ñuy tàmbale di baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq, tey ñaan sunu borom def ci réew mii jàmm ak meneen réew mudul moom, dolli xéewal yi, guddal fan yi, yokk sutura si, nangu jaamu Yàlla yi. Fu nit mën a nekk ci njàqare, sunu borom teggil la ko, yokk sunuy xéewal, dolli sunu mucc te nangu sunu jaamu Yàlla bi jaay mu nag. Ci waxtaan wi damay jox Serigne Saliou Samb mu nuyoog askan wi. Kon Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax te di la jox nga nuyoo.
Jërëjëf. Axaasanil baaqi min asheytaani fi kulli majlisin wa fi awtaani. Xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya zawil malaahi. Wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri. Salli wa sallim wa tubaarik sarmada ala allazi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi muqaddamaati rabbiya. Washrah biha sudura man taxallamu sharhan bihi la taxtarihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi, bitim réew, mboolem téléspectateur yi topp télé bu mag bii di Leral TV, ñoo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alaaji Boubacar, noo ngi baalu àq ñëpp ni nga ko waxee, tey baal ñëpp àq, tey ñaan suñu borom boole nu jéggal.
Amin ya rabbal alamin.
Noo ngi ñaan suñu borom defal nu kullu xaamin wa antum bi xayr.
Amin.
Muy atum jàmm ak atum naataange ki xéewal.
Amin.
Te Yàlla def jàmm ci réew mi. Noo ngi nuyu kilifa yi topp jotaay bi yépp nag, waaye noo ngi beral am nuyoo nag yow mii nga xam ne yow la ñuy feggool ci jotaay bii, te muy feggoog mbégte ak feggoog cant, ndax feggoog borom xam-xam muy jàngale njàngale mu am solo ni li ci jariñu. Loolu yi kat saa su nekk ñu ngi ci sant Yàlla. Alaaj Bokar, moo ngi lay ñaanal suñu borom dool la wér te dool laa sàmm.
Amin ya rabbal
ba nga yeggale sa liggéey ci sa sago.
Amin Yàlla.
Waaye Alaaji Boubacar, noo ngi nuyu kilifa yi nga xam ni ñoo ngi toog ci seeni saal, ñii toog ci seeni kër di topp jotaay bii.
Wallaay ndeysaan, bari na du jeex.
Bari na du jeex. Ba bi may dugg si rek, Maodo Malick Kandji.
Ndeysaan.
Nga xam ni doom la ci Serigne Daara Kandji ak Alaaji Abibu Kandji, muy xalifa Alaaji Maam Cerno Kandji ci Njaareem.
Ca Njaareem, wax nga dëgg.
Ñuy ay boroomi xam-xam.
Wallaay ndeysaan.
Di muxaddami Alaaji Malick ak Serigne Babacar.
Di ñu baax.
Ñu baax. Tey doomi daara.
Dëgg la.
Dañuy topp jotaay bii te di ci feeñal seen mbégte.
Ndeysaan.
Waaye Alaaji Boubacar, maa ngi lay yottali it nuyoo sunu soppe, sunu sëriñ, Sunu kilifa Sëriñ Haadi Ñas.
Sëñ Hadi Ñas, ndeysaan.
Haadi Ñas, ndeysaan, di
Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Muy jëmm ju baax.
Di jëmm ju baax ju tedd.
Waaw, di jëmm joo xam ne di boroomu xam-xam.
Di boroomu xam-xam.
Waaye di ku rafet jikko.
Di ku rafet jikko, ndeysaan.
Di ku nu sopp nag, ndeysaan.
Lool, moom jotaay yi du ko raw.
Wallaay ndeysaan.
Te da ciy feeñal mbégteem saa su nekk.
Dëgg la.
Kon noo ngi koy nuyu te di ko ñaanal suñu borom gën koo dolli wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye directeur général LBD Alaaji Habib Touré.
Alaaji Habib Touré.
Maa ngi lay yëgal ni soppeeb jotaay bi la te di koy topp.
Ndeysaan.
Noo ngi koy ñaanal ak personnel ba mu ànd lépp ca liggéey ba.
Amiin, Yàlla na ko
Soxna Asiyatu Saw itam moom Alaaji universel Kaymin Fall.
Dëgg la.
Mi ngi may jottali ay nuyoom ak i cantam.
Dëgg la.
Ne mi ngi topp jotaay bi, noo ngi koy nuyu bu baax moom itam.
Ndeysaan.
Ak mboolem njaboot gi yëpp.
Amiin.
Waaye waa Café ga itam bi may ñëw léegi rek si Moustapha Fall. Ca Touba.
Waaw.
Moom ndeysaan day soppeeb jotaay bi.
Waaw, loolu yàgg na.
Waaw, moom ak ñoom Serigne Cissé. Alaaji Sultaan Fall, ñoom ña nga ca Sacré Cœur.
Ndeysaan.
Ca IPC, ndeysaan. Soxna Fatmata, ñoom ñëpp.
Ñu ngi topp jotaay bi.
Topp jotaay bi, Alaaji Boubacar. Te di ci bég lool.
Ndeysaan.
Te di ki sant bu baax Sëriñ Mbàkke Sylla. Alaaji Serigne Mbàkke Sylla oustaz. Ca Sud FM.
Wallaay wallaay.
Maa ngi lay jottali am nuyoo.
Mbàkke Sylla nag ma ko nuyul bu baax.
Ndeysaan moom.
Moom it mi ngi liggéey ci diine ji lu am solo.
Di boroomu xam-xam.
Di borom xam Te yéwén ci lool ndax yéwén ci xam-xam
waaye di sunu soppe nag. bi. Ndeysaan. Ah, na def ndànk rek ci cere yi, comme moom Sylla la sant.
Ah di.
Waaw, comme cere yi.
Mbàkke nag ni ma ko gisee dafa mel ni moom daanaka du aayul ci yooyu de.
Waaw, di cere Ni mu mënee ci xam-xam bi rek la mënee ci cere ji.
moom dafa mel ni kurus rek ak jaamu Yàlla.
Waaye Alaaji Boubacar, jotaay bi daal ñoo ngi nuyu mboolem ñu koy topp ak di ko safoo. Ak fu nu mën a nekk, ndax ku leen bëgg a lim du mat.
Dëgg la kay.
Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, te di la ko ñaanal te di ko ñaanal Alaaji Ibrahima Touré mii nga xam ni mooy sunu directeur général.
mooy kilifa Dëgg la.
Ak mboolem ñu koy jàppale ci liggéey bi.
Wallaay, Yàlla na Yàlla dolli wér.
Yàlla gën a dolli ak wér ak kattan ba li nu yéene nu àgg ca.
Amiin.
Waaye universel Ibrahima Bokum, maa ngi lay jottali nuyoo.
Ibrahima Bokum sunu wala réew baax Ndeysaan, moom day ku taxaw ci jotaay bi la.
bi. Wala réew baax woowu. Wallaay ndeysaan.
Te loolu yàgg na du tey.
Loolu yàgg na du tey.
Yàlla Yàlla dolli ay xéwalam.
Amiin amiin.
Kon nag ñooñu ak mbokk yi topp jotaay bi yëpp. Ci réew mi ak ci bitim réew.
Wallaay ndeysaan.
Ñi nga xam ne ñoo ngi yónnee ay message.
Wallaay
ñi di def ay vocal. Ñi nga xam ne ñoo ngi woote, ñii di yóbbante.
Wallaay.
Ak kilifa diine yi, sëriñu daara yi.
Wallaay wallaay.
Ñoo ñii ñëpp ñoo ngi jotal ci ñoom sunuy nuyoo.
Wallaay wallaay.
Di leen ñaanal, di leen wax ni yëg nañu ànd gi ñu ànd ak ñun jotaay bi.
Ba ci waa États-Unis ñoom Babacar sant rek duñ tardé jotaay bi ñoom
moom nga xam ne ndeysaan du ci am, waaye foo ko fekk ma ngay partagé jotaay bi.
Wallaay wallaay, bëgg ñëpp rek ànd ko ak ñun.
Wallaay ndeysaan.
Ngir yéene ñëpp njariñ li.
Dëgg la.
Moom it Yàlla na ko Yàlla fay te taxawu ko.
Amin yaa rabbal alamin, amin. Serigne Saliou, yow itam maa ngi lay ñaanal ci at mu yees mi. Suñu borom guddal sa fan, wéral say cër.
Amin amin.
Te gën a yaatal dënn bi, dolli xam-xam bi.
Amin amin.
Ak fasaaxa gi, te lépp nga def ko ci sa sago.
Amiin.
Ndax liggéey bi ngay liggéey am na solo, rawatina ci ndaw.
Ndeysaan ndeysaan.
Moo tax Yàlla Yàlla dolli sàmm la.
Ndax Yàlla
dolli aar la, aar njaboot gi itam.
Amiin, amiin.
Bi jaay Mustafa al Karim.
Yàlla nañ ko àndee, amin.
Kon nag jotaayu xam-xam baa ngoog ak siwaat nañ ci.
Wallaay wallaay.
Waaye nag Serigne Saliou, xam nga jotaay bi day dox ci actualité.
Ci actualité.
Te guddi gii ñu nekk tey, muy yow mu Ashura.
Yow ma Ashura.
Mel na ni tey nag moom mooy actualité bi.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Ma bëggoon nag Serigne Saliou ñu ubbee ci jotaay bi tey. Maanaam mu nekk temu tey. Mooy yow mu Ashura. Mooy bis bi nga xam ne day bis bu mag. Jàpp naa ni tey foo jàpp ci télévision rek.
Wallaay ndeysaan.
Nit ñi moom la ñuy waxtaane ak ci tànt yeeg yu ni mel.
Wallaay ndeysaan.
Ngir Yàlla lim ñu ci defal. Ma bëggoon nag ñu indi ci nag am njàngale. Ndax mbirum Yàlla moom du jeex.
Wallaay ndeysaan.
Ba juddoo ak tey, ñoo ngi ñuy jàngal ci yow mu Ashura. Te bis bu set ñu jàng ci bind bu yees. Bind yu yees yooyu nag damaa bëggoon tey jii jotaay bi am bum ci dajji. Boo xam ne képp ku ko dégg, ah, dana ni man kat wax dëgg Yàlla alxamis ci yow mu Ashura, ca Leeral TV.
Wallaay ndeysaan.
Bis ni tey daal jàng naa fa bind bu yees ci kàttanu Yàlla, mu jaarale ko ci sunu waxtaan wi te mu jur njariñ.
Leral TV daal leeral na ma ci bind bu bees.
Ci bind bu bees.
Ci yow ma Ashura.
Ci yow mu Ashura.
Waaw, Yàlla na demee.
Kon nag képp kuy seetaan rek, Yàlla na Yàlla def loolu ci sam xel, ci sa xol. Ñun ñëpp ñu maase ko ànd. Ba tax na Serigne Saliou, yow mu Ashura muy bis boo xam ni ñu ñenn ñi mel ni man jàpp nañ ni tey jii la at mi tàmbale. Ba ñun sax bindaa gone, ñenn ci mag ñi dañu daa wax ni ku suurul ren, tey jii ku ci suurul déwén ngay suur.
Déwén ngay suurati.
Ñun daa wuñu xam li ñuy wax. Bu ko defee dañ ñu naan ñu ah kon ndax bu ñu xëyee dañuy dugg ci at mu yees. Ma bëgg xam ndax danoo dugg ci at mu yees wala loolu nu mu demee benn. Ñaareel ba mooy yow mu Ashura, bis bii nga xamante ni dañuy wax ni ci ndorteelu at mi la. Loolu lan la ci ab jullit mën a jàng? Maanaam ci wàllu dat Bii nga xamante ni date la boo xam ne dañ koy célébrer tey. Ñii di ci togg ay cere, dégg nga maam? Ñii di ci yokk seenu jaamu Yàlla. Nga xam ne koo dajal daal am na nu mu koy defee ak dina ko màggale. Ma bëggoon xam nag tey jii ñu tàmbalee ci yow mu Ashura gi, date bi ci jëmmi boppam, lan la ci ab jullit mën a jàng?
Jërëjëf Alaaji Boubacar Konaté ci laaj bu am solo boobu yi nga indi. Wax nga dëgg, ndax kat tey jii day ci waxi wolof dañ naan tey la tam xarit.
Tey la tam xarit.
Dañ jëlaan tegi naan suba la tam ñarit.
Tam ñarit.
Mu mel ne mooy diggante juróom-ñeenteelu fan bi muy taasoo ha mooy tey, waaye Xaasuura mooy suba.
Kon Xaasuura lu muy firi?
Xaasuura mooy firi fukkeelu fan bi.
Kon littéralement day firi fukkeel.
Fukkeel.
Ashura mooy 10e jour.
Mu jóge ci baatu xasuru, kon muy fukk.
Muy fukk.
Taasoo ha di firi juróom-ñeent, jóge ci tisxu.
Tisxu muy neuf.
Muy neuf. Kon loolu rek firil ne la ni kon du tàmbalim at mi. Kon fi mu toll nii dugg nañ ci at mu beesum jullit ñi, ba tey lañ ci am juróom-ñeenti fan.
Tey lañ ci am juróom-ñeenti fan. Kon guddik tey dugg nañ ci.
Guddik fukkeelu fan.
Fukkeelu fan. Kon fukkeel bi dugg nañ ci guddi
Kon fi mu toll nii dugg nañ ci guddik fukkeelu fan bi. Kon ak at mi teru na ba am nañ ci juróom-ñeenti fan. Waaye boo gisee nag bisab tam xarit gën caa ràññiku mooy bu doon feet la, moom lañ jàppee feet gi ni ko ma ngi tërale. Loolu nag xaxtaane dana ko indi.
Dëgg la.
Waaye nanu xam ni atum jullit teru na. Waaye première weer wi njëkk ci atum jullit mooy muharram.
Mooy muharram.
Muharram boobu na ci la nu nekk, mooy weeru tamxarit. Bi mu teroo tey jii la am juróom-ñeenti fan. Fi mu toll nii dugg nañ ci guddik fukkeel gi, mooy guddik Xaasuura, kon suba lay am 10 fan. Léegi nag lan moo ko def atum jullit? Laaj bi nga laaj ñaari bind lay jàngale. Premièrement mooy warees naa xam luy atum jullit. Deuxièmement mooy xam atum jullit it ban importance la am ci jullit bi war koo xam.
Mooy calendrier musulman.
Calendrier musulman. Moom la ñuy tuddee moo hijriya ak miladiya.
Dëgg la.
Léegi kon premièrement jullit bu ne war naa xam lan mooy calendrier musulman. Mooy lan mooy atum jullit, mooy lan. Boo ko xamee ba noppi nga war a xam nag léegi xam ko ban importance la la amal ci sa diine. Ndax ñaar yëpp la am. Alaaji Boubacar, li mat a njëkk a xam nag mooy sunu borom moom annoncé nañu ci alxuraan nenu wàllu ay at ak weer bi mu sàkkee asamaan ak suuf rek, sàkk àddina la tàmbali woon a dox. Mboolem ku mus a ñëw ci àddina, xeet wu mën a doon, la ko tàmbalee ci maam aadama ko sanc ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi mujj a ñëw, ku fi mus a jaar ak xeet ba nga àndal, amoon ngeen seeni weer ak seeni at, jële woon ko ci doxinu asamaan, ci doxinu weer wi ak jant bi. Loolu alxuraan ni inna xiddata shuhuri xindallahi isna xasara sahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun hurum dalika diinul qayimu fala taslimu fihinna anfusakum wa qaatilul mushrikina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafatan waxlamu anna Allaha mahal muttaqin. Loolu mooy lan? Mooy man Yàlla bi ma sàkkee juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, sàkk jant ak weer rek, booba laa sàkk weer yi ak bis yi. Lu tax? Mu ni doxinu jant bi ak doxinu weer wi naka jekk ci la nit ñi di natte seeni at ak seeni weer. Ndax Alaaji Boubacar, xam nga ni jant bu xëyee so, bu xëyee fenk ba keroog muy so, looluy bëccëg. Weer tamit daal di ñëw, moom it bu fenkee ba keroog muy jeexal, looluy guddi. Bu nu boolee guddi ak bëccëg, kon mu jox la journée.
Mooy al yawmu.
Al yawmu. Journée ñëw juróom-ñaari yoon, nga am une semaine. Une semaine ñëw quatre fois, kon nga am weer. Kon weer bu ñëwee 12 yoon da ngay am.
Am at.
Am at. At moomee bu ñëwee 100 yoon nga am siècle.
Dëgg la.
Kon ci doxinu jant bi ak weer wi, ba nu Yàlla sàkkale asamaan ak suuf, sàkkal nu jant ak weer, booba la ay weer ak at tàmbali. Bala maa ñëw ci atum julli ñi kañ lañ ko jàpp, mooy nan xam ni at départu tey.
Déedéet.
Ku fi mus a ñëw rek amoon nga ay at, amoon nga ay weer. Suñu borom nee na keroog bi asamaan ak suuf déparé rek la at ak weer départ moom. Ndax nee na doxinu jant bi ak weer wi, ñoom ñaar ñooy joxe bis yi ak at yi. Boo demee ci suurtu Yunus, da ngay dégg suñu borom ne inna fi ixtilaafi layli wan nahaari wa maa xalaqa Allahu fi samawati wal ardi la ayatin li qawmin yattaquun. Lu ko jiitu, huwa allasi jaxala shamsa diyaan wal xamara nuuran wa qaddarahu manazila. Lu xew? Li taxlamu xadada sinina wal xisaaba.
Xadada sinina.
Wal xisaaba. Daane maa xalaqa Allahu dalika illa bil xaqi nufassilu laayaati li qawmin ya'lamuun. Nun Yàlla noo leen bindal jant bi def ci leer, bindu weer wi def ci leer. Ñoom ñaar seen déroulement bi ni déroulé.
Daane ci ngeen di natte seen liimi ay at ak seeni weer. Seeni isaab mooy xadda siniina, seen liimi at ak seeni isaab yéen a ngi koy jëlee ci doxinu weer wi ak jant bi, mooy ni ma la ko waxee. Ndax saa ñoom ñooy indi bis, di indi semaine, di indi weer, di indi at. Waxaat na ko ci suuratul Israa sax, gis nga, wa jaxal na layla wan nahaara aayatayni fa mahawnaa aayata layli wa jaxal naa aayata nahaari mubsiratan li tabtaqu fadlan min rabbikum, waaye wali taxlamu hadada siniina wal xisaaba wa kulla shay'in fassalnaahu tafsila. Kon jant bi ak weer wi ñooy indi guddi gi ak bëccëg gi, guddi gi ak bëccëg gi di indi bis yi, bis yi indi semaine yi, semaine yi di indi weer yi, weer yi di indi at yi. Kon naka jekk at doxinam ak i weer ba jant ak weer amee rek asamaan ak suuf am la tàmbali woon a dox. Léegi nag lan moo indi ñu naan atum jullit ñi tey dugg nañ ko ba am ci juróom-ñeenti fan ba dugg ci guddik fukkeelu fan bi, lu ko indi? Bi ñuy doxee noonu nag, kenn ku ne nag bokk ak sa morom noo jàppe. Bi yonent Yàlla Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam dund na ba làqu ci saahir te jàpp nu woon atum jullit ñi. Seydina Babacar Siddiq dund na moom it ba làqu ci saahir te jàppagunu atum jullit ñi, muy calendrier musulman. Waaye ci xilaaf ak Seydina Umar ibnul Xataab, te bul fàtte ne yonent bi moo waxoon ci hadiis ne bàyyee naa leen ak alxuraan wala mooy amul dat. Te boo xamul ba xam lu weesu la wala lu dikkagul la, doo mën a xam ba xam lu ñu war a taxaw la wala lu kañ lañ ci war a taxaw. Kon jot na ñu wut lu ñuy rate. Seydina Umar ibnul Xataab daal dajale saxaaba yépp ak jullit ñi pour nu waxtaane loolu. Ndax kat léegi jot na kon nu wut calendrier, jot na kon nu wut at moo xam ne ci lu ñu sukkandiku def ko atum jullit ñi, bu ko defee di ci date sunuy dat. Keroog réunion ba nag, Alaaji Boubacar, ay proposition yu bari ñëw na. Am na ñu ni nanu date ni waa Fursi yi di date. Ñoom nag nan daan date mooy seen buur ba, képp ku toog ca nguur ga, at ma nga toog ñu naan atum buur sàngam. Boo folli ko keneen toog ñaa atum buur sàngam. Ñu ni déedéet, boobu d'accorduñ ci. Ñu ni teenoo date ni waa Ruum yi date, nga xam ne miladiya mooy atum tubaab, ñu ngi ko jële ci juddu Seydina Isa ci li gën a wér. Yaa ngi dégg? Mu ne déedéet, bu boobaa day nuru li fi ne. Ñenn ñi proposé nanu ne kon teenoo date bisub Badar wala juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am ñu ne bisub Uhud, ba keroog ñi àgg ci ne wala boog am ñu proposé ne nanu date bis bi yonent bi gàddaayee ba agsi Madinatul Munawwar. Xol yëpp àndandoo ci. Bu doon tey la nga ne ñëpp fi tasu. Ñoom ñëpp ñu dëppoo ci ne kon nan jàpp atum jullit yi mu départ bis bi yonent bi gàddaayee jógee Makkatal Mukarrama agsi Madinatul Munawwara, bis bi mu agsi Madinatul Munawwara na doon première fanu atum jullit ñi. Ñoom ñëpp ñu d'accord ci. Ñu ne lu tax? Ñu ne parce que liñ ko war a date dafa war a am lu muy jàngale. Waaye waruñu koo date rek ci date boo xam ne dañ koy def rek ci aada nii te du jàngale dara. Te gàddaay gi am na lu mu leen di jàngal.
Dëgg la.
Ci laa ko fay tàmbali nag. Foofa lañ tàmbali nag ñu naan atum hijriya, mooy atum gàddaay ga. Mu démarré fa nag. Seydina Umar ibn al-Xattaab daal di koy saxal, saxaaba yëpp ànd ci ak moom, jullit ñëpp ànd ci ak ñoom, nga xam ne ba fii mu ne tey jii la def 1445. 1400 Ak 45 ci ren.
ak 45. Dëgg la.
Nga xam ne ñu date ko foofu.
Dëgg la.
Kon atum jullit nii la dikkee. Ba fii mu ne nekk loolu nag ci lañ ko doon toppee ba mën a xam imaam Malik kañ la juddu, imaam Saafi kañ la juddu. Xew-xew bu nekk ñu mën koo date, kenn ku ne nangam, ndax lu tax dañ koy date ci boobu. Ko baax ki gis nga mu nga mën a accès si nag bab sa si nag nangam nangam, mi ngi koy date foofu. Ñoom mag ñëpp di ci dox di ko date foofu ngir lan? Képp ku di jullit ci at moomu ci ngay sukkandiku.
Ci ngay sukkandiku.
Waaye Alaaji Boubacar nag loolu mooy atum jullit, kon xam ko, fàttali ko, nu xam ko lii la.
Dëgg la.
Waaye nag daa am leneen la ca dolli ko nag. Mooy jullit bu ne Yàlla dalaa gàll responsabilité bu rëy ci yittewoo atum jullit, ci xam ko ak di xam jamono ju ne fu mu toll, te loolu sama classe gépp dañ cee sàggan.
Ah, sama classe gi day fi mu ne boo leen doon laaj weer yi nga xam ne mooy weeri jullit ñi. Daanaka buñ la ci wàññilee benn, ñaareel ba dañ koy jeex.
Sama classe gi koo ci laaj atum weerum tubaab fu mu toll mën na la ko wax ne la ñu ngi ci weer sàngam. Soulier ñaata fan mu wax la ko.
Di xaar salaire yeeg. Ñi di xaar kañ la ñuy fayee kooku. Dégg nga ñoom Amar Fall, ñoom ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Ak ñoom Moustapha Cissé di xool kañ lay encaissé ak.
Kañ la ñuy encaissé Waaye fi ne ñoom ñooñu koo ci bettoon ne ko atum jullit ñi ban weer lan ne.
waaw, gis nga, waaw. Waaw.
Mu nakk nakkal.
Waaw, day toog naan ah weeru gàmm bi daa mel jàll na barki dem de.
Te fi ne boo liggéeyante ba xam loo ko weer wi. Boo ne ko ñaata fan lañ ci am muy beneen jafe-jafe. Te Alaaji Boubacar loolu mi ngi am importance ci jullit. Benn jullit amul droit. Alxuraan lay wax de. Ñàkk lijjanti weeru jullit yi fan la toll ak jamono ju nekk ban instant la. Xam nga lu tax? Alxuraan da cee àddu. Boo demee ke surtout Baqara, su borom dana yonent bi Yasalunaka xanil ahillati. Qul hiya mawaqitu linnaasi wal hajji. Wa laysa al birru bi an taatul buyuuta min zuhuriha walakinnil birru man ittaqa waatul buyuuta min abwaabiha wattaqullaha laxallakum tuflihun. Alaaji Boubacar, waxuma la sax li Yàlla jàngale ci aaya bi, waaye siixa bi mu ko tëggee rek moo njëkk a garaaw. Gaa yi kat dana nu dikk laaj si la, yonent bi lay wax.
Waaw.
Xanil ahillati, ci mbirum tertelu weer wi. Mooy ndorteel yi, danañ la ko laaj si. Gis nga, al ahilla la Yàlla jëfandikoo, néew ko yasalunaka xanil sahri. Kon weer lay firi. Danañ laaj si weer. Néew ko yasalunaka xanil badri. Néew ko yasalunaka xanil xamari. Waaye yasalunaka xanil ahillati. Loolu nag njàngale mu rëy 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 da caa nekk, Alaaji Boubacar.
Waaw.
Njàngale mu rëy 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 da caa nekk ci waxin Alxuraan woowu. Ndax baatub al ahilla, bul fàtte ni jamhu la ci alxilaal. Ndax jamhu mu annasa saalima la. Alxilaal mooy firi tertelu, tertel. Diglul foofu ci ngay xam ne jullit bu nekk war nay xam weer wu nekk kañ la commencé ak fu mu toll. Jëmmi weer dafa misaaloo ni jëmmi nit. Jëmmi weer bu doon am tur, alxamar mooy aw turam, ndax asamsu wal xamaru bi husbaanin. Dégg nga, wal xamara xaddarnaahu Xataa haada kal hurjuunil xadiim.
manazila. an jur an
Kon jëmmi weer xamar la tudd, xam nga. Waaye dafa mel ni nit, nit la tudd. Waaye nit nag ci état développement am, état bu mu ko toll bu nekk da koy joxu tur. Buy doog a judd ba keroog muy fer, dañ naan liir bi, ba àgg ci per ñu ne parental. Su tollee ci digg dooleem ñu ne waxambaane wi. Su demee ba tàmbalee ñàkk dooleem ñu ne màggat mi. Waaye nit bu demee ba dee lu muy tudd? Néew.
Néew.
Weer nag, gis nga, yasalunaka anil ahilla, question bi Yàlla indi.
Waaw.
Weer buy doog a tàmbali, jamono ji mu feeñe, yaa ngi dégg, ba bi muy fer, xilaal lay tudd. Xilaal jam xoo mooy al ahillatu gi Alxuraan andi, jam xoo mu annas la. Xilaal mooy tertel, mooy ndortel. Su demee ba toll ci digg doole moom weer, nga xam ne ci lay mate. Guddi 12, 13, 14, 15, muy ayaamul biidi. Foofu ñu ngi ko fay wooyee badru.
Al badru.
Yaa ngi dégg? Léegi bu tàmbalee nag di néewaat doole, mooy kàttanam googu tàmbaliwaat di jeex. Xam nga bu tollee ci badru, guddi gi lépp day leer, weer wi mat. Bu tàmbalee di dammuwaat nag, di jeexiwaat, jamono jooju mi ngi tudd almuhaaq.
Almuhaaq.
Xam nga mi ngi jóge ci yamxaqu. Yéen ngi Alxuraan naa yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat. Ak wala yumaxisa llahu allatina amanu wa yamxaqal kafirin. Bi max naa an naqsu mooy mi ngi tàmbali di ñàkk kattanam yëpp. La Alxuraan ne woon allahu la ci xalaqakum min duxf. Dama leen bind bi ngeen di tàmbali da ngeen di néew doole, mooy liir. Waaye suma jaxla min ba'di duxfin quwwa. Après néew doole gi nga doon waxambaane. Waaye suma jaxla min ba'di quwwatin duxfan wa shayba.
Ngeen néewaat kattan.
Di nga. Bu ko defee dee ñëw. Gis nga kii bi muy doog a judd moom weer xilaal lay tudd. Mooy fi mu tertoo. Waaye bu demee toll ci digg dooleem tudd badru.
Waaw.
Bu tàmbalee di jeexaat di néewaat kattan tudd almuhaaq. Waaye bu demee ba weer wi dee nga xam ne mat na, ci lay doog a tudd saxaru. Moo tax bu Alxuraan naan saxaru ramadaana mooy weer yëpp.
Mooy weer yëpp, weer Dëgg la.
parce que mat na. Moo tax ma fa man saxee da minkum sahra fal yasumhu. Yaa ngi dégg? Waaye xoolal Alxuraan dana ko yasalunaka xanil ahillati. Gaa yi danañ la laaj si, waxu ko badar, waxu ko xamar carrément, waxu ko saxaru, waxu ko muhaaq. Axilla.
Axilla mooy fu yëf yi tàmbalee.
Fu yëf yi tàmbalee.
Ndorteel li.
Ndorteel li.
Ndorteel li.
Nekk ne kon jullit bu nekk, weeru wolof wi mooy weeru jullit mi.
Waaw.
Ndorteel li bu ci nekk da nga ko war di séentu, di yëg naan feeñ na, départ na, départ.
Dëgg la.
Mu ne ko loolu nag ma waxal jullit ñépp ne leen na ko ñépp fonk, ndax ñépp ci am ay responsabilité te ku ne war na la nga xam ko. Mu mel ni dañ koo laaj ni ko.
Waaw.
Waaw, lu ko waral? Lu tax nga jox ko boobu important ba jullit bu ne war a xam weeru musulman mi kañ la commencé ak fu mu toll?
Ak fu mu toll.
Calendrier bi. Mu ne parce que xul, waxal ni hiya mawaqiitu linnaasi wal hajji. Seenu jaamu Yàlla gi dox sama diggante ak ñoom te taxoon ma sàkk leen.
Waaw.
Wa maa xalaqtul jinna illaa liya'buduun.
wal insa
Daf ci am fànn goo xam ni dama koo lëkkaleeg weer wi.
Waaw.
Te bu leen weer wi dee rëcc, jaamu Yàlla googu duñ ko mën a matal.
Dëgg la.
Te buñ ko matalu am bàkkaar. Déggal.
Loolu de moo wér moom.
Nekk kon jullit bu nekk faaw nga yittewoo weeru jullit bi, lu ko may Yàlla du mat.
pour mën a jaamu Dëgg la.
Ndax day am ci xeeti jaamu Yàlla yoo jëfandikoo jam la ci miiqaat. Miiqaat jóge ci baatub al waqtu. Yaa ngi dégg? Bi ko mufassiroon yi di firi, déggal li ñu wax. Dañu ay yaxrifu biha annaasu mawaqiita hibadatihim Yaa ngi dégg? Mina sawmi wal hajji wal kafaaraat wa xiddata nisaayi wa xayru dalika mimma yaxtaaju ila tawqiiti min umuri diinihim wa dunyaahum. Alaaji Boubacar mu ni parce que li tax ngeen war a yittewoo weeru jullit ñi te ñu bari ci ñun yittewoo wuñ ko.
Waaw.
Suñ borom nee na dama caa denc ci seenu jaamu Yàlla yu ca lëkkaloo yoo xam ni pour ngeen man koo def faaw ngeen xam weer yooyu. Daane lu mel ne weeru koor. Weeru koor kenn du tànn benn un mois bu la neex rek daal di koy woor.
Déedéet.
Déedéet. Moom faaw saxbaan jëm boobu muy weeru baraxlu day am 29 fan ñu séentu ko. Suñ ko gisee weeru koor booba lay doog a tàmbali. Buñ ko gisul dañuy matal saxbaan ca 30 fan weeru koor doog a commencé.
Door a tàmbali.
Kon weer woowu yi séentu wuñ ko ci weeru janvier ak mars ak avril.
Déedéet, daa tënku ci calendrier musulman.
Ci la tënku.
Kon faaw nga xam at yi.
Faaw nga xam
faaw nga xam weer yi, maîtriser calendrier.
Te ñu bari ci noonu kat koor ba koor la ñuy séentu weer wala la ñuy lijjanti séentu weer.
Waaw.
Te koor gaa leen booleeg moom.
Rawatina sax ñi ci ëpp sax mooy bu weeru koor yi la ñuy gën a Waaw, weeru koor moom.
Weeru koor yi. Moo tax mu teg ko ci.
Dañuy xëy rek ñu ne leen weeru feeñ na ñu.
Daa ne koor yi dafa bokk ci xeeti jaamu Yàlla yi. Te mënu leen koo def te xamu leen weer.
Dëgg la.
Tabaski kasaalika. Te xeeti jaamu Yàlla yi la bokk, mënu leen koo def te yittewu leen weer wi.
Waaye asaka.
Asaka mu wax ko moom it wa awqaati sakka.
Nga xam ne bu dee juróomi ponk yi.
Waaw.
Su weesoo la ilaha illa la profession de foi.
laa ilaha
Tous les autres quatre piliers sont en fonction du calendrier musulman.
Mënta ñàkk.
Maanaam bu weesoo tudd gi ngay tudd ni Yàlla Yàlla yent bay ndawam. Ñeent yi ci des yépp mënoo koo def te maîtriser woo calendrier bi.
Mënta nekk.
Ndax koor moo ci tegu.
Koor moo ci tegu.
Boo weesoo koor.
Mu daal ci teg aj Màkka.
Aj Màkka.
Alxajju ashurun maxluumaatun.
Maxluumaatun.
Fa man farada fiihina alhajja fala rafata wala fusuqa wala jidaala fi lxajji.
Dëgg la.
Wa ma taf'alu min xayrin daane yaxlamhullah wa tasawaddu fa inna xayra zaadi taqwa wa taquni yaa ulil albaab. Aj ñu ne ko mu ni weer yun xam la. Weer yooyu muy weer yun xam mooy weer yi nga xam ni génn na ko te mi ngi sukkandiku ci weeru jullit Yaa ngi dégg.
ci weeru jullit ñi. Bu weesoo aj Màkka.
Mu daal di ñëw nag ci kafaaraat. Ba tey mi ngi ci suñu xeeti jaamu Yàlla yi nga xam daa tënku ci weer yi.
Waaye asaka.
Asaka.
Maam ci juróomi ponk yi.
Ci juróomi ponk yi.
Bu weesoo shahadata an laa ilaha illallah.
Nga ñëw ci koor.
Wa iqaami salaati.
Ñëw ci julli.
Julli te julli.
Inna salaata.
Tanha.
Kaanat maa ngi ci Waaw, wax nga dëgg, tanha am na, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar.
kaanat alal muminina. Waaye inna salaata kaanat kitaaban Mawxuuta.
alal muminina mawxuuta. Waxtu wa ñëwaat.
Nga xam day dox ci waxtu kon.
Kon day dox ci waxtu.
Ndax julli gi ci jant bi lay Moo xam fajar la.
Ci jant bi lay tegu.
Moo xam tisbaar, moo xam tàkkusaan, moo xam timis, moo xam gée. Loolu tamit dafa mel ni ci waxtu wi lay dox.
Kon faaw nga yittewoo ko.
Faaw nga yittewoo waxtu wi.
Waaye jëlal ba tey it mu teg ca Asaka.
asaka. Waaw.
Ndax jëmmi asaka daa bokk ci sart ya ñaar. Tamaamu xawlin wa tamaamu nisaabin. Premièrement mooy da ngay am lu mat a génne asaka ba noppi asaka doog laa war. Ndax du ñëpp la war.
Dëgg la.
Waaye boo amee lu mat a génne asaka ba noppi day des beneen sart. Mooy loola mat a génne asaka ci yow am at mu mat ci yow.
Dëgg la, kon faaw mu am 12 weer.
Te 12 weer yooyu mi ngi sukkandiku ci yan weer?
Doo ko natt ci janvier ba décembre rek.
Déedéet.
Novembre ñëwaat.
Déedéet.
Kon da nga koy tënku daal ci bu dee muharram.
Muharram.
Na muharram ñëwaat.
Na muharram ñëwaat.
Bu dee zulhijja.
Na zulhijja ñëwaat.
Bu dee gàmm noonu.
Na gàmmu ñëwaat.
Bu dee sahbaan noonu.
Na noonu.
Kon Kon nécessité la ci ab jullit.
bu dee koor noonu. Waaw.
Mu xam weer yi.
Mu xam weeri jullit ñi.
Waaw.
Te ñu bari ci ñun dañ koo sàggane.
Rawatina suñ mbokk jigéen ñi nag.
Waaw, dañuy faale wuñ ko déedéet. Laataa muy ñëw ci ñoom sax gisoo mu jaarale fa kafaaraat. Mooy jaamu Yàlla bu ñu tuddee kafaara. Ndax am na ci xeeti tooñ Yàlla yoo xam ne ku ko def la koy tax a tuub, tuub ga kafaara la.
Waaw.
Te bul fàtte ni ci biir kafaara ñetti xeet rek la. Am na itxaamu sittiina miskin, maa leel miskin. Am na goreel jaam muy taxriiru raqaba. Waaye ci wàllu woor, jëmmi kafaara am na xeetu koor. Bu dee kafaara ngiñ xam nga 3 fan dong ngay woor, loolu aajowul ci weer wi. Ndax fa man lam yajid fa siyaamu salaasata ayyaamin la wax. Zaalika kafaaratu aymaanikum isaa xalaftum. Boobu garaawul wax fasu aymaanikum. Waaye nag am na kafaara boo xam fa siyaamu sahrayni mutataabihayni la. Mooy woor 2 weer yu toftaloo. Gis nga 2 weer yu toftaloo loo yii ca kay kafaara tam war ko. Du ko natt ci weeru tubaab de. Naan naa woor janvier ak février.
Dëgg la.
Wala naa woor mars ak avril, déedéet. Yaa ngi koy natt ci weeru jullit ñi.
Ci weeru jullit ñi.
Ah, ngi dégg. Nga xam ne tey jii ci misaal, tey la Muharram, am nañ ci juróom-ñeent. Ki kafaara gi waroon mu war ko tàmbali suba, day yëg ne kon tey ji 10 suba muy fukkeelu fan Muharram, buñ amaatee fukkeelu fan kon ci weer wii di ñëwaat muy safar, ci lay am un mois koor gi. Xam nga ne wala?
Dëgg la.
Bu ko defee kon bëlee bañ ci amaatee 10 fan ca lay matal.
Dëgg la.
Noonu la koy jàppe kon. Muy kafaara bi.
Waaye Alaaji Boubacar, mu ñëw ci xiddatan nisaa yi nag. Mooy wàllu soxna yi. Dafa am xeetu jaamu Yàlla gu leen war ñoom gu tudd idda. Idda, ku ne xam na ni bu Yàlla dogalee ci diggante ñaari way dencante ak fase, idda dana taxaw. Suñu Borom da koo fonk ba indil ko saaru boppam, muy suuratu Talaaq. Gis nga mu tàmbali na yonente bi: bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuhan nabiyu isaa tallaxtumu nisaa fa talliquhunna li xiddatihinna wa ahsul xiddata wattaqullaha rabbakum laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yaatiina bi faaxisatin mubayina wa tilka xududullahi wa man yataxadda xududallahi faqad zalama nafsahu laa tadri laxala Allaha yuhdisu baxda dalika amra. Yonent bi mu ne ko ma waxal gaa yi ne leen ku ci faseeti soxnaam, bu soxna sa génn kër ga mukk li fii ak iddaam matut. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te nan liim idda ji ba mat. Lenn dong na ko tax a génn kër ga mooy mu dem ba def ñaawteef wu feeñ woo xam ni daal toog fa sax doonatu sécurité ci moom. Loolu dong mooy tax mu dem iddawu ji faneen. Waaye li fii doonut loo xam ne mënatut a ñàkk, sañut a génn kër gi donte fase nan ko fekk idda ja jeexut. Yaa ngi dégg? Mu mel ni nag ndax dañ ne ko waaw, ndax li tax Yàlla bëgg nu idda woo ci kër gi, dina ko wax ci biir saar bi. Mu mel ni dañ ko laaj ne ko luy idda, mu ne idday jigéen ñi nag ñeenti xaaj la. Te ñeenti xaaj yi, ñaari xaaj yépp daa lonku ci weeru jullit ñi.
Weeru jullit ñi ci lañ koy tënk.
Ci la koy tënk. Kon faaw mu xam weeru jullit ñi fu mu toll, doog caa mën a tënk. Ñeenti xaaj yi ban ak ban la? Ñeent rek a iddawu. Alxuraan ne wallaa i ya isna minal mahiidi min nisaaikum in irtabtum fa xiddatuhunna thalathatu ashhur wallaa i lam yahidna wa ulaatu laxmaali ajaluhunna ay yadaxna xamlahunna. Daane wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra dalika amrullahi anzalahu ilaykum. Ñeent rek a iddawu. Pour wax la jullit ni mu war a yittewoo weeru jullit ñi. Ñaar ñu njëkk ñi dañoo tënku ci weer wi. Ñu ne ko kan ak kan la? Mu ne ñett ñu njëkk ñi mooy ki nga xam ni ba tey mi ngi gis mbaax, ak ki nga xam ni gisatul mbaax, ak ki nga xam ni gisagul mbaax. Ki ko gisagul ak ki ko gisatul, moo xam ay atam moo ko weesu. Muy ñaar kon, ki koy gis, ki ko gisatul. A ngi dégg? Ñetteel bi mooy kan? Mu ni mooy ki nga xam ne dafa ëmb. Kon idda gis nga ñeenti xaaj yi: ki toll ci gis mbaax, ki weesu gis mbaax, a ngi dégg, ki ko gisagul ak ki ëmb. Suñ borom ni bu fekkee ki toll ci gis mbaax la, iddaam ñetti baax la. Saa yu gisee baax ba set am na benn, bu gisaatee baax ba set am na ñaar, bu gisaatee baax ba set am na ñett. Ci diggante boobu nag su fi jubeeg jubóog borom këram, kenn du ko takkaat. Maam dañuy juboo rek continuer waat. Bu ñaareelu fase ama waatoo nit ci diggante ñett gis mbaax yooyu, su fi jubuwaatee borom kër amul takkaat, dañuy juboo rek. Waaye maara day taali bu ñetteelu fase ame woon, ñett idda yi da koy idda woo ci kër gi, waaye bu jeexee baax na saw jën rek. Yaa ngi dégg? Kon xam nañ idda yi ki nga xam ni day gis mbaax, kon kooku sukkandikuwut ci weeru jullit ñi ba tey, ko amul problème. Waaye ki ko gisatul ak ki ko gisagul dañoo tënku ci weeru jullit ñi. Ci atum jullit ni mu amee solo la, importance bi nga laaj mooy atum jullit ni mu ko jullit bu ne waree jéem a xam. Te dugg nañ ci ba am ci juróom-ñeenti fan tey. Bu boobaa Alxuraan ni salaasatu ashur la, 3 weer lay doon. Ku ci nekk 3 mois mooy sa idda. Yaa ngi dégg? Waaye 3 mois yi nag du da nga koy tànn naan janvier, février, mars, déedéet. Alxuraan nee na 3 mois yi yaa ngi koy tànne ci weeru jullit ñi. Noo koy defee? Ci misaal, tey jii la juróom-ñeenti fan, kon suba la 10 fan. Ku Yàlla dogaloon nu fase la suba, mara day taali, nga war a tàmbale iddawu ci 3 weer ndax gisatoo mbaax wala gisagoo mbaax. Xam nga nooy def? Da ngay xam ne kon asoora laa tàmbali, mooy fukkeelu fanu Muharram. Kon weer wi topp ci Muharram mu xam mooy safar. Bu amee 10 fan ci weeru safar wi, muy weeru màggal gi, am nga benn weer. Bu ñu génnee màggal dem gàmmu, bu ñu ci amee 10 fan am nga ñaari weer.
Maanaam
rakki gàmmu, bu ñu ci amee 10 fan sa idda doog a jeex.
Ci weeru, ci calendrier musulman ngay
Ci nga koy sukkandiku. Muy ki gisatul mbaax ak ki gisagul mbaax. Bu dee nag ki nga xam ne moom daa ëmb nu fase ko, ndax lislaam bëggul nag ku ëmb ñu di ko fase. Ba sañoon da nga koy bàyyi ba mu imbi ba set, bu juboo amut fase mënta ñàkk nga doog a fase. Waaye ku ñaawoo ni teggi nit ba def ko, fase ma te tàbbi na. Waaye boo boobaa nag kooka nag iddaam Tënkootul ci mbaax, tënkootul ci ay weer, mi ngi tënku rek ci ëmbam bi. Saa yu ëmb bi jeexee, idda ji jeex na. Su fekkoon ni nag ëmb bi day doog a tàmbali, idda ji daa nar a gudd, ndax boo moytuwul mu mat 9 weer. Waaye bu ëmb ba desoon 10 fan it, buy imbee rek idda ja jeex na moom. Waa ngi dégg, bu ngeen fi jubawut takkaat rek. Waaw, loolu nag alxuraan jàngale. Kon loo fa gisee mooy kon xam nga ni kon ab jullit mënta ñàkk ci moom mu xam weeru jullit ñi.
Dëgg la.
Mënta ñàkk te ko mu yittewoo weeru jullit ñi.
Dëgg la.
Waaye yemu fa, mu indi baneen daane am na lu tudd tenji it ak jaamu yàlla la. Te Boubacar, jëmmi di def idda moo ngay def julli ñoo yem àtte, ak jaamu yàlla la, yàllaa ko digle. Yaa ngi dégg, borom kër bi taxaw gi mu taxaw soxnaa muy def idda jaamu yàlla la. Yaa ngi dégg, ki war a kafaara di kafaara, loolu ak jaamu yàlla la. Kon jëmmi loolu xeeti jaamu yàlla yooyu moo sukkandiku ci atum jullit ñi ak ci weeru jullit ñi, moo tax ab jullit war koo xam. Te bari na kat ñu bari ci nun.
Waaw.
Bu ñuy idda wala yi atum tubaab yi lañ koy natt.
Waaw, dañ naan la janvier, février rek.
Daa nag loolu nag njuumte la, nañ ko jubbanti.
Dëgg la.
Te xam ne du doxee noonu. Mu des beneen bi koy tëj, mooy li ñu tudde ténj, mooy koo xam ne mara di taali ñaana luñ ko kenn, sa borom kër a wàcc. Alxuraan ne wallazina yutawafawna minkum wa yazaruuna aswaajan yatarabbasna bi anfusihinna arbahata ashhurin wa ashra fa isa balaxna ajalahunna fala junaha alaykum fii ma faxalna fi anfusihinna bil ma'ruf wala ma ta'maluna xabiir. Mooy ki nga xam ne nag borom këram a faatu, kon iddaam daa toll ci 4 weer ak 10 fan. 4 weer yooyu nag ak 10 fan mooy 4 mois 10 jours yooyu, kenn du ko natt ci atum tubaab. Yaa ngi koy natt ci atum jullit ñi. Jullit bu ne na ko xam, muy jullit bu góor bi di borom kër, muy jullit bu jigéen bi nga xam ne soxna la. Te loolu mënta ñàkk na, yàlla bind dund ak dee. Waaye nanu xam ne ñu bari ci nun ñoo ngi koy natt ci calendrier bu dul calendrier musulman.
Dëgg la.
Waaye loolu gënalut lislaam. Lislaam li ko gënal mooy nu sukkandiku ci njàngaleem yonent bi ak i saxaabaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon ma joxewaat ci misaal ki nga xam ne loolu daloon na ko ci misaal. Tey jii nii la 9 fan, kon suba la 10. Mu ñàkkoon borom këram, kon buy tàmbalee lim day tàmbali ci suba. Loolu dana ko mën a xam. Ndax bu xamee ne fukkeelu fanu Muharram la commencé.
Da koy mën a natt ci calendrier
da koy mën a natt ci calendrier musulman ba. Ndax weer wu mu dugg ba ci amee 10 fan am na un mois.
Dëgg la.
Weneen weer am fa fukki am na 2 mois. Weer ba ca topp ba ci amee 10 fan am na 3 mois. Weneen weer ba ci amee fukki am na 4 mois, mu dese ko 10 jours. Bu noppee nag matal na. Kon yooyu ñu ngi koy defee ci weeru jullit ñi. Ndax noonu la alxuraan jàngalee ak sunna, noonu la fuqahaa yi jàngalee.
Dëgg la.
Waaye réeree weeru jullit ñi ak atum jullit ñi, ñu bari ci ñun yitteelu na, tax na sax léeg-léeg ñu def ci ay njuumte. Kon atum jullit ñi xam ko ak dund ko am na importance ci jullit bu ne, noonu la ko alxuraan jàngalee.
Dëgg la.
Nam tëje aaya ba sax daa métti, ndax dani walaysal birru, du aw yiw, jëkkut jaaduwut, bi an taatul buyuuta min zuhurihaa, ngeen di jaar yoon wu bokkut ak bi yàlla bëgg ngeen jaar ca.
Dëgg la.
Te mooy ngeen koy nattee fu bokkut ak fi mu ko bëggee.
Dëgg la.
Walaakinil birru, la diw yiw ta de ta jekk. Ñu ne ko ah, mu ne man ittaqaa waatul buyuuta min abwaabihaa.
Min abwaabihaa.
Wattaqullaaha la'allakum tuflihuun.
Dëgg la.
Mooy ngeen di jaare mbir yi fi yàlla bëgg ngeen ko fay jaare, loolaa diw yiw, moo dig mbaax. Kon ragal leen yàlla te di ko jaare fi mu ko bëggee, ndax ngeen mën a am réussite.
Dëgg la, sëriñ.
Kon nii la yàlla jàngalee atum jullit ni mu lëkkaloowee akub jullit akub jaamu yàlla ba mu war koo yittewoo jamono ju mën a toll.
Dëgg la.
Kon dugg nañ ci at mi nag, kon bees na. Am nañ ci 9 fan. Jullit bu ne na koy jàpp saa yu nu séentoo mu xam fuñ ca toll.
Ah, Loolu day, Serigne Saliou, nécessité absolue la, li tubaab naan nécessité absolue.
yaa ngi dégg, te di ko topp. Absolue.
Maanaam nit ku nekkoon warteef la ci moom ngir mu doxal jaamu yàllaam ci ni ko ko lislaam digale, muy tegtaloo calendrier musulman. Ndax calendrier bii nga xam ni moom la ñuy tegtaloo xëy na ci suñu système, ci suñu quotidienneté, maanaam suñu système économique moo ñu ko imposé, ainsi de suite, ndax ñun nous sommes un pays colonisé par les Français. Calendrier bii nga xam ni moom la ñuy utiliser dafa nekk calendrier boo xam ni maanaam calendrier la boo xam ni moom la ñuy tuddee le calendrier grégorien. Calendrier grégorien nag moom mi ngi jóge ci le pape Grégoire XIII. Calendrier boobu nga xam ne mooy le calendrier grégorien moo ngi jóge ci le calendrier julien. Julien suñ ko tuddee, ça renvoie à Julien César, moom mi nga xam ni moo instauré woon calendrier boobu yi nga xam ni mooy dox ñu ciy def ay réformes. Lan moo tax calendrier bii ñu am muy le calendrier grégorien, yow jullit bi boo ko dee dund itam ngir tegtaloo sa wàllu liggéey, ainsi de suite, say business ni nga koy tëralee, waaye nag ngir sa diine moom faaw kon ni ko Serigne Saliou waxee, da ngay tegtaloo le calendrier musulman, parce que ñaari xeetu calendrier moo am. Dafa am li ñuy tuddee le calendrier Lunaire ak le calendrier solaire. Calendrier lunaire moom dafay jant bi, la révolution de la terre autour du soleil, moom la calendrier solaire di tënku. Calendrier lunaire nag dafay tënku ci sur la lune autour de la terre, ndax diggante jant ak weer ak àddina si ñu nekk, muy globe terrestre bi, dafa am doxin wu ci Yàlla tëral. Jant bi, da ngay dégg sax ñu ne la jant bi fii la fenqe ak fee la sowe, fekk en réalité, scientifiquement parlant, maanaam jant bi maa nga fa mu newoon rek la taxaw. Moom nii rek la def, taxaw fi mu nekkoon.
Wallaahi.
Nga dégg ñu naan la jant bi fenk nag, jant bi sona, fekk jant bi yënguwul.
Yënguwul sax.
Lii yëngu mooy suuf si ñu toog.
Nga xam ne mooy wëndeelu.
Suuf si mooy wëndeelu. Day wëndeelu ñaari yoon nag. Maanaam day wëndeelu ci boppam.
Ci boppam.
Mooy suuf si day wëndeelu ci boppam, day def rotation à 360 degrés. Su defee rotation 360 degrés mooy 24 heures.
24 heures.
Mooy suuf si day yëngu. Léegi su yëngoo, yow position bi nga doon gisee jant bi day suppiku.
Day suppiku.
Su suppikoo nag, mu mel ni jant bi daa sowee fii, daa fenke fii, sowee fële. Fekk déedéet, suuf si ci boppam moo wëlbatiku, jant bi féete la fii, xëy féete la fee. Ndax dégg nga wax ji?
Waaw.
Loolu nag moo tudd, mooy am 24 heures. Mu nekk benn jour, mooy al yawmu.
Al yawmu.
Yaa ngi dégg? Suuf si itam, ni muy wëree boppam, noonu lay wëree jant bi. Su wëree jant bi ba taxaw fi mu taxawoon, loolu mooy 365 jours, mooy am at. Léegi calendrier solaire nag moom ci doxinu jant bi lay tënku. Su tënkoo ci doxinu jant bi nag, at mi day doon 365 jours ak juróom benni waxtu. Mooy 365 jours un quart.
Un quart.
Ndax 6 heures de temps dafa mel ni mooy nga jël bés, ndax bés 20 waxtu la ak ñeent.
Ak ñeent.
Soo ko xaajee ñeenti xaaj, mooy doon juróom benni waxtu, muy 6 heures. Moo tax 365 jours un quart. Léegi 6 heures de temps yooyu, bul ko xeeb nag. Ndax 6 heures de temps boo ko multiplier par 1001, day doon bés yu bari.
Dana bari lool.
Yaa ngi dégg wax?
Alaaji Bokar, waaw.
Léegi doxinu jant bi nag, nga ci ki ci natt am atam, muy calendrier solaire.
Samsiya.
Bokkul nag ki nga xam ni moom ci xamariya lay dox. Mooy calendrier lunaire.
Lunaire.
Ndax calendrier lunaire, weer wi moom day wër suuf si. Yéen jëmmi weer wi day wër suuf si ñu nekk. Te jant baa ngi nii tegu. Ñoom ñaar dañoo ñett dañoo aligné.
Waaw.
Jant baa ngi nii. Suuf saa ngi nii. Léegi weer waa ngi ci digg bi. Ñoom ñett bu ñu aligné nii, weer wi day wër suuf si. Léegi gis nga, su weer wi day wër suuf si. Su weer wi day wër suuf si. Su fekk suuf si it du taxaw fa mu taxawoon. Léegi faaw suuf si yënguwaat ba taxaw fa mu taxawoon ngir nga mën a am at, mooy calendrier lunaire. Léegi ñaari calendrier yi nag dañoo bokkul ñoom ñaar ci li ñuy dox.
Ci li ñuy dox.
Looloo tax ki ñuy wax Julien César, moom moo jox mois de juillet, moo ko jox aw turam.
Moo ko jox aw turam.
Moo njëkk a def calendrier à l'an 46 avant Jésus-Christ. 46 ans avant Jésus-Christ di feeñ. Moom nag calendrier am, at mi day am 365 jours 12 heures, mooy xaaju bés.
Xaaju bés.
Léegi 12 heures yooyu, bi mu multiplier woo ba année 1582, dañoo gis ni dafay tënku ci saison yi.
Ci saison yi.
Mooy hivernage, été, automne ak printemps. Lu mel ni Pâques.
Pâques.
Pâques, ku ne xam na ni benn waxtu rek lay xew.
Waaw.
Mooy bu ñu demee ba boori mars, avril. Mooy équinoxe d'été. Suy jàll noonu, waxtu wala Pâques di am. Léegi suñu toppee calendrier de Julien César, danañ dem ba léegi Pâques dana tombe ci beneen saison, te kon calendrier bi day yàqu. Ci la pape bi nga xam ne moo jiite woon chrétien yépp, muy le pape Grégoire XIII, daat ne tey ñi ngi ci 5 octobre, te on est en retard par rapport à notre calendrier, le calendrier julien. On est en retard de 10 jours. Léegi bis ni tey bu ñu xëyee suba, képp kuy chrétien na jàpp ne ñi ngi ci 10 octobre, maanaam na jàpp ne ñi ngi ci 15 octobre.
15 octobre.
Ñu avancé calendrier bi de 10 jours.
De 10 jours.
Moo tax at moomu dañoo ne tey la 7, le 4 octobre.
Waaw.
Mu ne ah, suba bu kenn jàpp ne 5 octobre la, bu subaa nañu wàññi ni tey la 15 octobre ngir ñu dabu 10 jours, 10 jours yooyu nga xam ne mi ngi jógee ci 12 heures, 365 jours 12 heures yooyu. Ci la créé nag li ñuy tuddee année bissextile. Mooy fi mu ne benn jour boobu nga xam ne mooy un quart bi, 6 heures. 6 heures yooyu.
Waaw.
Suñ amee 4 ans, 6 heures yi day doon un jour.
Un jour.
Mu ne bis boobu nañ koy yokk ci février. Moo tax mois de février léeg-léeg day doon 29 jours. Suñu demaatee 4 ans, mu doonaat 29 jours. 4 ans yu jot, mois de février day doon 29 jours, mooy un quart boobu multiplié par 4, ça fait un jour. Ça, c'est le calendrier Grégorien moo tax ñu tuddee ko calendrier mooy Grégoire 13. Léegi nag l'islam nag moom dafa ñëw di dox ci calendrier lunaire.
Mooy xamariya.
Mooy xamariya. Xamariya nag moo lay indil détail yu weer yooyu ngay wax.
Waaw.
Beneen précision bi ma ci doon joxe mooy scientifiquement weer wi du yokk, du wàññeeku.
Du yokk, du wàññeeku.
Benn weer rek am, ndax weer dafa mel ni boule rek, dafa mel ni jant wala mu mel ni étoile.
Waaw.
Xam nga étoile moom benn forme rek la am.
Benn forme rek la am.
Léegi lan moo ciy indi? Weer wi léeg-léeg ngay gis croissant lunaire, léeg-léeg ngay gis quartier.
Waaw, mu Mu xaaj, waaw.
mooy demi-lune. Wala lune gibbeuse et ainsi de suite.
Waaw.
Mooy weer wi amul éclat. Jant bi moo koy jox éclat.
Waaw, Alxuraan wax na loolu.
Te comme weer wi moom lu lëndëm la rek, jant bi moo koy leeral.
Moo ko jox leer.
Moo koy jox leer. Yow fi nga taxaw ci kaw suuf, wet gi jant bi di leeral ci weer wi, yow wet googu rek ngay gis. Te weer wi day wër suuf si. Léeg-léeg nag weer wi féeteeg jant bi wet goo xam ni daanaka lu ndaw la weer wi, la jant bi di leeral ci weer wi. Yow lu ndaw ngay gis. Léeg-léeg muy leeral xaaju weer wi, léeg-léeg muy leeral weer wi wépp nag.
Weer wi yépp.
Waaye tekkiwul ni weer wi mooy màgg wala weer wi mooy tuuti. Weer wi moom fa mu nekk rek Ndax yaa ngi dégg li Calendrier lunaire boobu rek, ñun jullit ñun ci la ñuy tegtalu.
fa mu nekk rek la yem. Maa lay dégg bu baax a baax. Ci la ñuy
Te détail yooyu yëpp nag Alxuraan da ko tegtale.
Da ko tegtale.
Moo tax Serigne Saliou, li nga wax day lu ama am am solo.
Xanaa loolu mooy la samsu yanbaxi laha.
Waaw, an tudrikal xamara.
Wala laylu saabiqu nahaari.
Wa kullun yasbahun.
fii falakin Yasbahun.
Kenn ku ne ci dafa am orbite boo xam ne chacun vogue dans son orbite. Léegi nag weer wi léeg-léeg mu taxawee position boo xam ne ci ginnaaw suuf si lay nekk. Jant bi du ko gis. Su boobaa nag mooy éclipse lunaire. Ci ngay gis gaañi dugg ci jàkka yi, yaa ngi dégg, di def ay ñaan naan jàpp nañ weer Waaye gis nga ñi jàng science nag, bu boobaa ñoom dañuy ree ndax dañaan lii c'est un phénomène très normal.
wi. Jàpp nañ weer wi. Waaw.
Parce que position jant bi ak position weer wi am na ci foo xam ne bu fa taxawee, loolu sax xam naa bëgg naa ñu def ci waxtaan woo xam ne Ndax gis-gisu l'islam ci loolu ak gis-gisu science ci loolu day mel ni am na ak wuute.
Waaw, spécial lay doon.
Ndax science moom da koy démontrer. Waaye nag symbole lay doon ci jullit bi. Mu ne ah kon nag war nañoo tuubal Yàlla, ainsi de suite. Moo tax Serigne Saliou, ci tënk rek mel na ni li nga jàngale ci weeru diggante calendrier lunaire ak calendrier solaire, muy calendrier musulman ak calendrier grégorien, mel na ni bind la bu tooy xet boo xamante ni bu am solo la ci yow
Wallaay Alaaji Boubacar, waaye lii nga ci sof, dolli ko ci, leeral laat ko ci, yaatal ko ci, gën naa solal mbubb nag bind bi.
Dëgg la.
Ban gën koo comprendre, gën koo xam, mu gën a leer ki suñuy bopp. Te tubaarkàlla macha Allah, njàngale mi jege na te leer na. Kon loolu moo jëm ci wàllu weer wi ak jant bi ci atum jullit ñeeg weer yeeg bis yi.
Dëgg la.
Waaye Xaasuura kon indi nañ tomb bu njëkk. Mooy buñ ko waxee, wax nañ at mu bees ci jullit ñi. Daloo nañ at mu yees.
Dëgg la.
Tuubalante ci, baalante ci àq, baalu ci àq Yàlla, ñaan ci. Waaye nag loolu benn bind rek la ci mën na daa am côté bi ma bëggoon nga ñëw ci.
Ñuy wax téléspectateurs yi nii dinañ ubbi ligne bi léegi.
Ci kanam.
Bu ko defee affiché leen numéro serveur bi.
Wallaay.
Bu ko defee ñuy ànd ak ñun nag ci jotaay bi.
Ci jotaay bi.
Ndax am na mbokk yu bari yoo xam ne Serigne Saliou dañuy bëgg a woote nag.
Ndeysaan, wallaay.
Ñenn ñi bëgg a wax seenu cant. Ñenn ñi bëgg a dolli ab xam-xam.
Ci
ndax xam nga réew mi, looy wax rek am na ko toog ci saalam. Fi mu ne li ngay wax daanaka dafa mel ni nga ñëw fekk géej tibb ci kaas.
Wallaay.
Moom loolu la koy saf.
Moom mu doon
ndax moom géeju na ko, moom géeju na ca lool.
Wallaay.
Te léeg-léeg bu duggee mën na caa dolli ab xam-xam.
Bu rëy rëy.
Waaw, Serigne Saliou, kon nga yegle.
Moo tax ma bëgg ñu ñëw nag ci ñaareelu bind ci bisub Tamxarit bi nga xam tey spécial la.
Waaw.
Ma bëgg nga jàngatal na ko. Mooy lan? Xam nga tey lañ am juróom-ñeenti fan.
Waaw.
Dugg nañ ci guddik fukkeel bi. Li tax ñu naan guddik fukkeel bi, ku ne xam na ne suba la fukki fan.
Dëgg la.
Waaye lislaam bu ñu fàtte ni ay bisam guddeem moo jiitu bëccëgam.
Waaw, loolu émission bi passé indi woon na ko.
Waaye te lahumu laylu Minhu nahaara fa isaahum muslimuun.
naslaxu minhu nahaar.
Noonu Yàlla ci sunuy kiimaan noo leen defal guddi, génne leen ci biir guddi bëccëg.
Bëccëg, dëgg la.
Kon bëccëg ma nga génne ci biir guddi.
Dëgg la.
Te loola mag, loola jur moo la mag. Léegi dugg nañ ci guddik fukkeel bi, waaye guddik fukkeel boobu yi nag mu yow ma Xaasuura dafa am xew-xew yu baree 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 bare yoo xam ne boroom xam-xam yi saxal nañ, rawatina Serigne Touba, su lu mel ni Masaalik ak yeneen téere yoo xam Yàlla da ko cee xewal. Addis yi saxal ko.
Dëgg la.
Mooy xew-xew yu kawe kawe yu Yàlla feeñal ay mbiram.
Bi day mel na li ci xew bari na.
Li ci xew te li ci yéeme mooy asaar amut, tubaab ba koy wax.
Li ci xew ak ci ñi ko Yàlla xewal bokkunu ay jamono.
Dëgg la.
Ndax du yonente yëpp a daje jamono.
Déedéet.
Ñu néew ci daje jamono. Te daanaka li ëpp ci yonente yi, ku ci nekk sa xew-xew ba gën a màgg wala la gën a ràññiku ci sa mbir wala lu ca ràññiku lool, Yàlla ak la ko defale ci bisub Xaasuura.
Cay, loolu rek lu yéeme la.
Loolu rek lu yéeme la. Kon am na lu ci Yàlla bëgg a wane.
Waaw, te Jàngkat ba nee na croire au hasard, c'est ignorer l'origine des causes.
am na lu ci bëgg a jàng. Asaar amut. Alxuraan ne wa ka'ayyin min ayatin yamurruuna alayha.
Wallaay ndeysaan.
Fekk wahum anhaa mu'riduun.
Wallaay ndeysaan.
Yéen a ngi romb mbir. Ndekete siiñ laa ca def bu leen bëgg a wan sama kattan.
Waaw, loo gis am na lu ko sabab.
Waaw, ngeen defee ne amul solo.
Waaw waaw.
Ndekete yéen a amul solo, waaye mbir ma am na solo.
Mbir ma am na solo.
Loolu nag du nu bëggul mu dal nu. Waaye Alaaji Boubacar, dañoo seetlu ne maam Aadama alayhi salaam, keroog ba mu jegee garab ga def tooñ ga, ba Yàlla génne ko àjjana maam Hawa, mu ne di tuub rek naan rabbana salamna wa in lam taxfir lana Wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin.
anfusana wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Ba Yàlla sa ko baat ya muy tuubee muy fa talaqa aadamu min rabbihi kalimaat. Ba Yàlla ni fataaba alayhi wa hada. Bis bii muy bisub Asura, di fukkeelu fan bi, ca la ko Yàlla jéggal, muy benn xew-xew.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaye Alaaji Boubacar, Seydina Nuux.
Wallaay, Seydina Nuuhin.
Borom gaal ga.
Kooku nga xam ne woote na 1000 at yu manqué.
Wallaahi, manqué 50.
Ndeysaan, gaa yi di ko saboote rek.
Lu ne ñu teg ko ko.
Mu dem ba ndeysaan xam ni ñii daal.
Wallahi ndeysaan.
Moom duñ ko gëm moom.
Mu ne waxaala Nuuhun rabbi.
Wallaay ndeysaan, laa tazar alal ardi Dayyaaran.
minal kaafiriina dayyaara. Innaka in tazarhum yudillu ibaadaka wala
Yàlla ne ko kon nag wasna'il fulka.
Wasna'il fulka bi walla wa wahyinaa.
a'yuninaa Rek moo yett gaal ga.
Moo yett gaal ga.
Keroog la dugg ci gaal gi.
Fépp di ndox.
Tuufaan ma jolli nag.
Wallahi ndeysaan.
Wallaay, Alxuraan nee na al muujin.
Waaw.
Kal jibaalu.
Wallahi, wa naada Nuuhun ibnahu.
Wallaay, nee na vague ya mel ni ay montagne.
Kenn mësu koo gis.
Nee na nag gaal ga war a teer.
Gaal ga war a teer.
Xam nga tukki nag neex na. Waaye tukki gu amul teer.
Xamoo foo jëm. Laajal ñiy tukki ban ne avion bi am na problème.
Sultaan Fall mi tukki rek la bëgg.
Waaye
Waaye fi mu ne bu ñu ko dugaloon ci avion bu jëm États-Unis.
Waaw.
Ñu dem ba war a atterrir, ñu ne problème mu atterrissage la ñu am. Tukki bi dootu la saf dara dara dara.
Moo koy noo muccee rek ngay Ak moo leen dal.
Loolu daloon gaa yi nooy nii nag. Fa iza stawayta anta.
Te booba xam nga la garaaw mooy.
Wa man ma'aka alal fulki.
Waaw.
Fa qul alhamdulillahi allazi minal qawmi zalimin.
Najjaana Minal qawmi zalimin.
Wa qul rabbi anzilni mubaarakan wa anta xayrul munzilin.
munzalan wa anta Wallaay, wallaay ndeysaan.
Gaal ga tëw a teer rek.
Ndax ndoxum kaw ak mu suuf ñoo daje. Xam nga Alxuraan bi mu wàccee ndox mi ci kaw it dañu suuf wa xiila yaa ardu blahi maa'aki.
Wallaay ndeysaan.
Wa yaa samaaw yow it axlihi wa xiidal maawu.
Muy taw di ball.
Waaw, ne asamaan ni ñu koy waxee sax gëqal li nga.
Yureekul.
Asamaan yureekul, waaye yow suuf gëqal.
Gëqal.
Xam nga suuf it daan naan.
Muy ball nag.
Yëpp daje.
Ndeysaan.
Gaal gi nag fu mu xool di ndox te amul fu mu teer, te tefes lay wër.
Bis bii la teeroon.
Bis bii leen Yàlla wan tefes ñu teer.
Muy yow mu Ashura.
Yow ma Ashura. Waaye Seydina Muusa.
Seydina Muusa.
Moom itam xam nga ni bis bii keroog ba ko Firawna ërtalee ak mbooloo ma, bëgg koo sànk moom ña gëm Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Bis bii la ko Yàlla xaral géej gi nag.
Wallaay ndeysaan.
Bis bii la Yàlla ne ko wallaay ndeysaan.
Awxaynaa ilaa Muusa an idrib bi xasaakal fa kaana kullu firqin Kattawdil hasiimi.
an bi xasaakal bahra fanfalaxa kattawdil hasiimi. Wa aslafna sammal aaxiriin.
Wallaay ndeysaan.
Wa anjaynaa Muusa wa man ma'ahu ajma'iin.
Ajma'iin.
Summa axraqnaa al-aaxiriin.
Wallaay ndeysaan.
Kañ la xewoon?
Yow Ashura la xewoon.
Ashura Waaye maa Ibrahima.
A Seydina Ibrahima.
Wallaay ca sawara sa.
Keroog bañ ko catapulté ca safara sa. Wa sun borom ne xul naa yaa naaru kuuni bardan ala Ibrahima.
wa salaaman Ala Ibrahima.
Bis bii la woon.
Waaye Seydina Yunusa keroog ba ko jën wa wannee.
Wallaay Ndeysaan. Fanaadeha. Fanaadeha. An laa ilaha subhanaka mina zalimin.
illa anta inni kuntu Bis bii la Yàlla ne fa nabasnaahu bil haraa'i.
Wallaay fastajabnaa lahu.
Wallaay fastajabnaa lahu, nu wuyu ko.
Waaw waaw.
Daan ne jën wa fa nabasnaahu bil haraa'i wa huwa saqiim.
Waa goqi ko.
Waa goqi ko nag. Wa anbatnaa alayhi shajaratan min Kon bis bii la xew moom itam.
bis bii lañ ko goqi muy sant Yàlla.
Waaye bul fàtte ne Seydina Yuusufa tamit ba ko mbokkam ya dugalee ca Ca teen ba.
Ca teen.
Muy bënn boobee.
Wallaay.
Alxuraan na laa taqtulu Yuusufa wa alquuhu fi xayaabatil jubbi yaltaqitu ba'du sayaara in kuntum faa'iliin.
Bis bi la ko Yàlla dimbali.
Bis bii la ko Yàlla dimbali, sàmm ko ba deewut ba noppi génne ko nag mën na ci jàmm.
Waaye Serigne Saliou, Seydina Isa keroog ba ko noonam ya jàppee.
Wallaay ndeysaan.
Bëgg koo daaj ca croix ba crucifié ko. Nga xam ne bari na sax ñu jàpp ni moom la ñu crucifié. Alxuraan ne déedéet, muccal naa ko.
Wallaahi.
Wa maa xataluuhu bal rafahu llaahu ilayhi.
wa maa salabuuhu Billaahi billaahi.
Wa kaana llaahu azizan hakima.
Azizan Hakima.
Yàlla ne damaa xool benn waay ju bañoon Isa.
Waaw.
Ba noppi nuru Isa. Ma fexe ba wommat ko ci jotaay bi.
Walakin subbiha lahum.
Walakin shubbiha lahum.
Wallaahi.
Moo tax bañ ko baax wóorul.
Bañ ko baax wóorul.
Gis nga waaja daa bañoon Isa lool. Yàlla ne ko yow sa mbañ Isa gi bis lay xaar.
Bis lay xaar.
Yàlla nuróole kook Isa lool. Gaa yi wër Isa rek ne ko niib tee.
Ne ko yow la.
Ne ko yow la.
Mu naan du man.
Mu naan fa muy nekkee naan c'est que c'est-à-dire gaa yi noppil.
Mu noppi rek ñu yéegal ko.
Daaj koy daaj.
Takk bu mu kii daaj ko bu baax, suñu borom ne bal rafahu llaahu ilayhi, ma yéegal sama yonent man.
Wallaahi.
Wa kaana llaahu azizan hakima. Kañ la xewoon? Bis yawmu ashura la yëfi xewoon.
Kon boo seetloo yawma asura yonente yi.
Waaw, dafa am une chronologie linéaire.
Wallahi ndeysaan.
Ci diggante xew-xewu yonent yi.
Xew-xewu yonente yi.
Seen événement majeur yi mi ngi xew yawma ashura.
Yawma ashura.
Loolu nag ku ko xom xam ni du hasard.
Xam ne du asaar.
Loolu mbirum Yàlla.
Li mu àngal bi ma bëggoon na nga dikkal nu ci. Dikkal ci téléspectateurs yi.
Waaw.
Mooy àngal bi sunu borom wax ni su ma leen dee nettali histoire, di leen nettali ay jaar-jaar ak i taarix, nettali wu ma leen ko pour bëgg leen a nettali taarix ak histoire.
Ñu naan ëskay.
Ñu naan ëskay.
Seet.
Ñu ne ko ah Yàlla, mu ne déedéet. Saa yu ma leen koy jàngal daa am ay signes yu ma ci def, ay mandarga, ay bind yoo xam ne damaa bëgg ngeen jànge ko ci ngir dolli koo ci dolliku goo xam ne di ngeen ko mën a actualiser ci seen jamono.
Dëgg la.
Waaye du nettali taarix bi. Daan na yonente bi ca jeextalu Hóot wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul.
Dëgg la.
Saa yu ma lay nettali histoire yonente ya comme nii nu nettali histoire yi, ñetti mbiree tax. Képp kuy nettaliwaat histoire yi te ñetti mbir yooyu mënta génn ci nettali ba, nee na noppi gaa gën wax ga. Ñetti mbir yi ban ak ban la? Mu ne maana zabbitu bihi fuaadak. Bi ci njëkk mooy dama cee jubloo dëgëral sa xol, sa imaan da ciy dolliku. Li ma ciy jàngale soo ko ci jàngee, sa tawhiid dolliku ca, sa bëgg dolliku ca, sa yaakaar muy sa confiance dolliku ca.
Dëgg la.
Waaye nga amaat motivation, amaat courage ci sa mission bi. Loolu la la histoire bi di jàngal su fekkee bind bi jël nga ko ci.
Dëgg la.
Mooy benn. Ak ban mu ne wa jaaka fi haasihil haqq. Waaye nga xamee ci ne man dong ngay dëgg, te dëggay njëkk, dëgg mooy mujj.
Dëgg la.
Ñetteel bi mooy wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin. Mu doon aw waaraate way jariñ ak fàttali guy dimbali képp ku gëm. Képp ku fi nettalee te histoire nag te mënee si kee jële ñetti bind yii, nettalin wa jaarut yoon te it nettali ko du bari solo.
Dëgg la.
Moom la waxaat ci laqad kaana fii qasasihim ibratun li ulil albaab. Xissa bu ma la nettale bu ne dama caa def ay preuve, ay mandarga, am njàngale moo xam ne dana jariñ képp ko am xel mu sell.
Dëgg la.
Maa kaana hadiisan yuftara, waaye doonul ay wax yu ma sos di sànni.
Dëgg la.
Walakin tasdiqa allati bayna yadayhi, day dëgg guy dëggal sama dëgg gi. Wa tafsila kulli shay'in, waaye ma lay détaillé mbir yëpp, lu ne nga xam la cay problème ak la cay solution. Wa hudan, ma def ko muy njub, muy orientation. Wa rahma, muy yërmande, muy message corde kon lil mu'minin li xawmin yu'minuun, ci képp ku gëm.
Dëgg la.
Kon Alxuraan dani su dee nettali xista, di nettali ay taarix, da caa jubloo jàngale ay bind yu mu bëgg ñi ngi koy nettali ñu jànge ko ci, ba man caa jariñu ci seen diine, man caa jariñu ci seen àddina. Ma bëggoon nag alaaj Boubacar, lii Yàlla xewal ci bisub Ashura te ñëpp di ko nettali, te la boo jàpp ñu koy nettali. Yonent Yàlla diw, yonent Yàlla diw, yonent Yàlla diw.
Wallaay wallaay.
Te suñu borom nee na defuma ko ngir asaar. Daa am lu mu leen jubloo jàngal. Xista yi bu ngeen ko ci jàng wi du am njariñ.
Dëgg la.
Téléspectateur yëpp a ngi lay déglu. Lan nga nu mën a jàngal, ban bind ci suñu borom jël benn bis rek xewalandoo ci yooyu yëpp mu ci xewal ba noppi dina ko nettali wàcc Alxuraan naan yonente wax ko sa gaay yi.
Wax ko sa gaay yi. Jërëjëf Serigne Saliou ci laaj bu am solo boobu nga xam ni wax nga ko. Sunu borom daa xewal ci bis bi xew-xew yu bari. Yonent ab yonent ak yonent ak moroomam danañ rawante lu ëpp 1000 at.
1000 at, wallaahi.
Ñii ëpp, ñii rawante lu ëpp 10,000 at.
Wallaahi.
Waaye kenn ku ci nekk Yàlla fexe na ba ci sa ak dund xewalal na la xew-xew bu rëy bu ma yeboon ni sa dund la ca gën a rëy.
La ca gën a rëy.
Kéemaan gi rëy gi Yàlla feeñal ci sa mission, mi ngi ko feeñal ci bis bi. Loolu nag mooy li ma wax léegi, day wane màggaayu Yàlla. Ndax hasard amul. Da ngay xam ni ki def lii lu mu natt la.
Mu natt la.
Loo xam ni la lu mu waajal la moom sunu borom. Yàlla nag kon tànnul bis bii rek. Daawuda ñëw mu jox ko cib cër. Muusaa ñëw mu jox ko cër. Nooyin ñëw mu jox ko cër ci bis bi. Aadama mi mag ñëpp mu jox ko ci cër. Ba ci yonent Yàlla Isaa mu jox ko ci cër. Ba ci yonent Yàlla Muhammad mu jox ko ci cër, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla deful loolu rek ci hasard.
Ci hasard, déedéet.
Kon am na lum ñu bëgg a jàngal ci bis bi.
Waaw, ci defin wi.
Loolu yi nag Serigne Saliou, foo làmb daj ko. Maanaam mooy enseignement yi ñu mën a tirer ci bis bi.
Ci bis bi.
Lu bari la, parce que tamit loolu mooy indi tuuti beneen touche.
Beneen touche.
Ci yow mu Ashura.
Wallaahi.
Ndax ñëwuñu rek di nettali Moussa.
Déedéet.
Ba mu xaree ba xal soom.
Déedéet.
Seydina Yuusufa ba mu génnee ca teen ba. Seydina Yunus ba ko jën ba goxee, ainsi de suite, te mënuñu cee jàng dara.
Déedéet.
Ndax mel na ni taarix yi tey jàngale nañ ko ba gone gi gën a nëw ci lislaam mën na la ko nettali.
Mën na la ko nettali.
Waaye léegi derrière loolu, lan lañ ci mën a tirer comme leçon?
Comme leçon.
Ba ñun tey suñu dund gii ñuy dund, ñu mën a utiliser fa Moussa jaaroon ak li ñu Yàlla jàngal ci yow mu Ashura, ñu mën koo jëfe ci suñu jamonoy tey ji, mu régler ñu suñu problème mu tey. Loolu nag bokk na ci bind bi nga xam ni Bu ma yeboo ne moo ci gën a rëy. Ndax bind yim jàngale bari na. Jotaay bi mënut a indi yëpp. Waaye dama la ciy jox benn boo xam ne soo ko xasee jàpp ci yow mu Ashura, bind boo leçon boo jëlaat rek, muy enseignement boo jëlaat, day mën a duggaat ci biiram.
day mën a duggaat
Maanaam bind la bu yóbbaale yépp ci biiram. Mooy Yàlla daa bëgg ñu sant ko ci yow mu Ashura. Mooy yow mu Ashura day jàngale ak cant, mooy bisub cant la.
Bisub cant la.
Bisub cant la. Jàppal baax li ma la wax. Mooy bisub tamxarit. Yàlla daa bëgg jullit ñépp maaseendoo di ko sant.
Di ko sant.
Lan moo tax loolu?
Lan moo tax loolu?
Li koy leeral mooy bu fekkente ni yow mu Ashura, Yàlla Sidna Adama la ci defaloon, wala mu defal ci Sidna Moussa, wala mu defal ci Sidna Nooyin. Kon lan moo indi yow mu Ashura? Lan moo ko indi ci lislaam? Lan moo ko indi ci lislaam? Li ko indi ci lislaam nag, loolu moom mooy alayhi salaatu wasalaam.
Ligne bi, ligne bi.
Alayhi salaatu wasalaam, keroog bi nga xamee ni jógee na Makkatal Mukarrama dem Madinatul Munawwara, moom yonent bi fekk fa juif yi.
Fekk fa juif yi.
Muy yahudi yi.
Yahudi yi.
Muy ñooñ Seydina Muusa. Loolu keroog dafa laajte.
Dafa laajte.
Daan ne waaw, yow mu Ashura gii ma gis yahudi yi waa kër Muusa di ko waajal, lan moo ci xew? Ndax ñun jullit, l'islam juddu na ba saxaaba yi gàddaayee Makka dem Madina, te yow mu Ashura mooy tamxarit duggagul ci lislaam. Maanaam amul benn événement boo xam ne wala benn manifestation boo xam ne jullit da koy def ci yow mu Ashura. Te pourtant boobu l'islam am na ak diir.
Am na ab diir.
Ba yonent bi jógee Makka dem Madinatul Munawwara, bi mu egsee Madina nag, daal di laajte ne waaw, maa haza, lii ñuy def lii lu mu doon?
Lii lu mu doon?
Ñu ne ko ah.
Te dégg naa dañu fekk nu woor ñoom ñëpp, mën leen li lu xew.
Yow mu saalixu daal ne waaw, da nga xam, ñu ne ko c'est un jour saint, mooy bis bi bis bu sell la, moom yow mu Ashura.
Moom yow Ashura.
Ñu mu ne ndax ci sell rek la yem? Ñu ne ko déedéet. Yow ma najjallaahu nabi Israila, c'est le jour où Allah, à lui la puissance et la gloire, a sauvé les prophètes de Israël. Mooy yonent banni Israël. Mooy bis bi ngeen xam bi nga xam ni Yàlla da leen cee muccal, defal leen ci xéewal. Ñu ne ko fa saamahu Muusa, Seydina Muusa nag di ko woor. Woor gi mu ko doon woor ngir sant la Yàlla ndam lim defaloon yonent yooyu yii, moo xam Shuayb la, moo xam dégg nga Yuusufa la, moo xam Ishaq la, moo xam Yanquba la. Ndam yam leen defaloon ba ci ndam lim ko defal moom Muusa, ndam yooyu yëpp da koo dajale. Buy bis bi ëgseetee mu ciy fàttaliku Yàlla di ko ci sant. Cant gi nag ni mu koy defee mooy woor ngir njukkale ko sunu borom. Yonent bi ne ah, ñu ne ko waaw. Mu ne fa anna ahaqu bi Muusa minkum. Nous les musulmans, nous avons plus de droits sur Moussa que les juifs eux-mêmes. Yahudi santale gi ñuy santale Moussa Yàlla mooy di ko fekk si ci cantam gi ba di ko woor. Ñun jullit ñi ñoo leen ci gën a yay. Kon ñun ñoo leen gën a yay ci Moussa. Kon ñun nag faaw nu fekk si Seydina Moussa ci cantam googu. Ba keroog na addis ba nii, ak addis bi Ibn Abbas moo ko nettali, radiyallahu anhuma. Nee na yonent bi da koo woor, fa saamahu. Mu woor ko ba noppi. Wa amara bi siyaamihim. Nee na bi mu noppee daa digle ne nañ koy woor. Te booba shahru Ramadan wàccagul. Mooy weeru koor wàccagul. Ci nga xam ne yow mu Ashura lañ njëkk a woor sax weeru koor.
Nga xam ne jullit ñi moom la njëkk a woor ci ndigalu yonente weeru koor.
Weeru koor. Yonent bi digle ko, jullit ñi di ko woor. Ba yonent bi laata làqu dañu déwén bu ma fi fekkee dinaa ko woor, ndax booba mi ngi annoncé boppam.
Nga xam ne kon woor na fukkeelu fan bi.
Waaw.
Ne déwén sax ma fekkee naa wooraale juróom-ñeent.
Naa wooraale juróom-ñeent.
Nga xam daa nar a boole kon tam xarit ak tam ñëri.
Lépp lay boole woor. Kon gis nga ni yow mu Ashura, kon contexte bi moom mooy lan?
Ak cant.
Ak cant la. Léegi dañuy delluwaat léegi ci addis bi.
Ci addis bi.
Ndax addis bi dani fa najjallaahu nabi Israila.
Nabi Israila.
Yàlla moo ci musal yonent bani Israil. Looloo tax Moussa di ko màggal, muy baatu mucc.
Mucc.
Kon mucc googu ak xéewal la bu Yàlla defal yonent yi. Tax na Moussa di wooru bis bi ngir njukkale ko sunu borom. Léegi bu ñu delloo ci alxuraan moo ñuy jàngal ne mucc gi ma defal Moussa ci yow mu Ashura ba tax muy sant.
Waaw.
Ma defal ko yonent bani Israil ba tax Moussa di sant. Mucc googu yemul ci yonent bani Israil kese. Seydina Aadama ba fii mu ne, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk muccal naa la. Gis nga bi muy wax ci Seydina Moussa lu mu wax? Wa anjaynaa Moussa.
Moussa.
Dama koo muccal.
Dama koo muccal.
Bi muy wax ci Seydina Shuayb lu mu wax? Falammaa jaa amruna najjaynaa Shuayban. Yaa ngi dégg?
Muccal nañu Shuayban.
Bi rahmatin minna.
Wallazina amanu maahu, wallazina amanu maahu Bi rahmatin minna.
bi rahmatin.
Kooku mooy Seydina Shuayb.
Da koo muccal ak ña ko gëm.
Ak ña ko gëm.
Muy yërmande ji jóge ci.
Waaye falammaa jaa amruna najjaynaa saalihan.
Wallaahi.
Wallazina amanu maahu bi rahmatin minna.
Wa min xisi.
Ni ma muccale Shuayb, noonu laa muccale Saalix.
Yonent Yàlla Saalix.
Waaye falammaa jaa amruna najjaynaa Huudan.
Huudan.
Wallazina amanu bi rahmatin minna.
Minna.
Wallazina amanu maahu bi rahmatin minna.
Wallaahi.
Kon Yàlla, gis nga mucc gi mu defal Muusa, defal ko yonent bani Israël. Yàlla nee na mucc googu laa defal mboolem yonent yi ci yawmu Ashura. Kon gis nga cant gi war Muusa, war Daawuda ak Shuayb, Yàlla ne cant googu yemul ci ñoom, daa jàll ci mboolem yonent yi.
Yonent yëpp.
Kon yawmu Ashura bis la boo xam ne bisu xéewal la, bu Yàlla wàcce xéewal defal ko yonent yi. Defal gi mu ko defal yonent yi moo yóbbaale nit ñi.
Nit ñi.
Ndax bi mu ko defalee Muusa ba muy sant, Muusa daa yóbbaale yahud yi.
Yahud yi.
Yahud yi di woor.
Di woor.
Yonent bi ne ñoo leen gën a yey ci Muusa.
Ci Muusa.
Ñun jullit ñi ñuy woor.
Ñuy woor.
Kon yawmu Ashura, képp ku koy woor, na nga yëg ne sa koor googu mi ngi jóge ci kooru cant.
Ak cant.
Mooy koor goo xam ne ci ak cant la toxoo.
Sant Yàlla.
Seydina Muusa moo doon sant Yàlla ci bisub Ashura. Yonent bi laajte lu tax mu koy sant, mu ne ah, moom kat day sant Yàlla ngir yonent bani Israël yi nga xam ne Yàlla da leen a muccaloon bis bii. Ba mu leen ci muccalee nag, ñoom nag ca la Seydina Muusa nag di sant Yàlla ci bis bi. Waaye bu weesoo loolu, sëñ Saliou, boo demee ci téere bu ñuy wax Ruuhul Bayaan yi, nga xam ne jàngal nga ñu ko, nga xam ne ka ko tafsir mooy Ismaïl Xaqi.
Waaw. Ruuxul Bayaan yi. Tafsir kat Wallaahi.
Kooku daa bokk ci tafsirkat yi gën a mag.
Gën a kawe.
Nga xam ne ñépp ko respecté ci lislaam.
Ko ñetti xaaj.
Ndax moom ma nga bokk ci Bani Ottoman.
Bani Ottoman.
Mooy l'empire ottoman, c'est un turc. Ndax l'islam bi yonent bi làqoo, xam nga ni Bani Umayya ñoo njëkk a toog.
Ñoo njëkk a toog.
Bani Abbasid njëkk a toog.
Ñoo njëkk a toog.
Mooy surtout Ibn Abbas yi. Mooy ñoom la ñuy woowee les Abbassides.
Les Abbassides.
Ñi ci njëkk mooy la dynastie des Omeyyades, la dynastie des Abbassides. Mooy l'empire ottoman, mooy troisième bi. Nga xam ne mi ngi jógee ci ku ñuy wax Ousmane, waaye bokkul ak Ousmane bun Xafaan.
Déedéet, du moom.
Ousmane moomu nag moo sos l'empire ottoman, ay doomam. Mooy dox, mooy dox ba l'actuel Turquie. Nga xam ne moom moo mujj sax ci wàllu xilaafatu ci l'islam. Loolu xam naa bis dina ñëw, dinañu ko waxtaanee. Ismaïl Xaqi nag moom ci ñoo ñi la bokk.
Ci ñoo ñi la
Doon sufiyanke boo xam ne ku Yàlla dimbali la.
Wallaay ndeysaan.
Moo jàngale ni waxul sax moom yow mu Ashura. Xam nga lu mu ñu jàngal? Dañu ne jullit bi, bis bu set bu xëyee mi ngi sant Yàlla ci yow mu Ashura te yëgu ko.
Te yëgu ko.
Nee na ku julli fajar, boo noppee na nga yëg ni sa julli googi day taxaw taxawaayu sant Yàlla ci yow mu Ashura.
Waaw. Ci yow Ashura.
Ku julli tisbaar, nee na yaa ngi sant Yàlla ci yow mu Ashura.
Yow Ashura.
Waaye ku julli tàkkusaan, boo ko yëgee boo ko yëgul, Sant nga Yàlla ci yow mu Ashura.
Yaa ngi sant Yàlla.
Waaye timis ku ko julli it sant nga Yàlla. Nee na ku julli gee ba sëlmal, nee na yëgaaleel ne yaa ngi sant Yàlla ci yow mu Ashura.
Ci yow mu Ashura.
Ñëpp jaaxle nag, ñu ne waaw.
Loolu nu mu demee?
Ñun kat nag iqaami salaati lañ xamoon.
Wa itaay zakkaat.
Wa itaay zakkaati.
Wallaahi.
Waaye yëgunu woon ni kuy julli fajar, ndekete yaa ngi màggal yow mu Ashura. Mu ne parce que julli fajar, ki ko njëkk a def ci àddina, mi ngi ko def yow mu Ashura. Ñu ne ko kokkan la? Mu ne Sidna Adama mi nga wax.
Adama alayhi salaam.
Nee na Sidna Adama keroog bi muy jóge àjjana di wàcc ci kaw suuf, ndax Yàlla dañ leen woon lan uskun anta wa zawjukal janna.
Waaw. Wa zawjukal Xëyaat ne leen ihbitoo minha.
Ihbitoo, génn leen, jamiihan, yéen ñëpp nag.
Bu kenn des.
Bu fi kenn des. Foofu sax jàngal nga ñu ni jamiihan gëm ca tudd mooy ñun nit ñi ñi ngi woon Ci biir Adama.
Wallahi. Waaw, ñi ngi ci biir. Wallahi.
Ah, Adama potentiellement mu ngi woon ak xeet wépp, ndax anaasu wala du Adama wa Adama min turaabin.
Wallahi. Wallahi.
Keroog bi ñu wàccee, xam nga téere yi jàngale nañu ni Seydina Adama mi ngi wàcc Màkka.
Waaw.
Seydina Hawa mi ngi wàcc Màkka. Seydina Adama mi ngi wàcc Màkka.
Kee wàcc Inde.
Seydatuna Hawa mi ngi wàcc Inde. Keroog bi ñu dajantee, ñoom ñaar ñi ngi dase nag Xarafa.
Yow mu Arafa.
Yow mu Xarafa. Nga xam ni booba Awa dox naa doxa doxa dox.
Wallaahi.
Ba bu doon jamono jii ñu ne daal yi dagg na.
Wallaahi,
Ndax diggante Inde ak Màkka ku ko dox sonn nga, yaa gën a wër.
Te waxtu timis dégg naa ci la Aadama di wàcc.
Aadama nag ba muy wàcc, maanaam waxtu timis la Seydina Adama wàcc. Keroog bi Seydina Adama wàccee waxtu timis, àjjana ja mu nekkoon te mu neex, ndax fa fil jannati maa laa aynun ra'at wala uznun samihat.
Wallaahi, wallaahi. Wallaahi.
Keroog bi mu wàccee waxtu timis nag, daa di tiit nag, ndax àjjana dafa neex.
Wax neex.
Fi jannati nahimi.
Wallaahi.
Shullatun min al awwalin Wa xalilu min al axirin.
Wa qalilun. Ala sururin.
Man duuna alayha mutaxaabilin.
Muttakiina. Yatoofu.
Alayhi wildaanun muxalladun.
Bi akwaabin.
Bi àddina lëndëmee, Aadama daal di jaaxle nag. Daal di tiit nag Daal ne ay waay, garab ga ma laal, ñu ne woon ma wala taqraba hazihi shajara, ma dem laal garab ga, moo ma jural sama lëndëmaay bii.
Defe ne bàkkaar ba. Fatakuuna mina Ah, wallaahi.
Ndekete boobu daa yëgul ni àddina day lëndëm ak di leer.
Ak di leer.
Ndax booba guddi jot na.
Waaw.
Biñ ne ba fajar jot, Jant bi ne ray.
Waaw.
Seydina Adama daa di kontaan nag. Bi mu kontaanee rek daa di julli ñaari rakka ngir sant ko Yàlla. Fajar boobu mooy fajar.
رمنا شكر الذي بالكاف والنون ما شاء يفعل من بعد ومنون بالله جل رحمن مقتدرا وهو رحيم تيسا ويغنيني رمنا شكر الذي بالكاف والنون ما شاء يفعل من.
Rajo ba ngeen doon xaar day yegsi na. Rajo Leeral, rajo conducteur yi, rajo taximaan yi, rajo chauffeur yi. 96.1 ci Dakar, 100.4 Kaolack.